Yàlla bi mu bindee jaam ñi dafa def góor def jigéen. Góor nag war na awraam jubbanteku, awraam war na rëy, war na gudd. Ñi ko Yàlla bindee ñu tuutile, gàttale, dëngale, dañ koy rusa wax ndax nu société bi bindee. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gi la ngeen jàkkaar lool muy régu. Régu lu muy def dafay rëyal, dafay guddal. Su awra bi tuutee mu rëyal ko, su gàttee mu guddal ko, su dëngee mu jubbanti ko. 100% naturel la, amul effet secondaire. Ngir jot ci garab yi le, defal 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Garab gi yokk awra te amul benn effet secondaire, régu la tudd, Cheikh Ahmed moo koy jaay. 100% naturel la, ñu jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomi aadama. Ngir ku bëgg awraam gudd, rëy, jubbante ko, contactel numéro yi affiché wu nga am régu. Publicité yi bari na, wax ji bari na ci internet bi ba kenn xamatul garab gu baax ak bi gën. Mboolem garab seen kilifaa ngi nii. Bii mooy àndala buri. Góor gi nga xam ne da ngay am problème yi taxawal, wala nga taxawal du dëgër, wala nga taxawal di gaaw a daanu, àndala moo koy faj. Bu fajee loolu nag du fa bàyyi hémorroïde interne ak externe. Bu fajee loolu du fa bàyyi coono ak sibiru. Li nekk ci garab gi yépp xel mënu koo xalaat, làmmiñ mënee su koo tudd. Li ci wér mooy 25 000 lay jar. Képp ku ko jënd gisoo ci lañ ci wax, da ngay jotaat sa xaalis. Bari na pirate waaye du benn. Ngir xam original bi dafa am scanner. Boo ko jëndee da nga koy scanner, bu ñëwul rek baaxut. Dina la yóbbu ci site bi wax la liñ ko defaree ak nan leen ko defaree. Ngir jënd ci bu baax bi amul pirate, defal 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Mbooleem garabi góor yi ci àddina biyee ci mën mooy àndalaa buri.
Nañ trop ci Dakar People, jërëjëf, kontaan nañ trop ci yéen d'avoir être reconnaissant que xam ne Bass liggéey na fi lu ne ngeen koy delloo cëram mbay di ma laaj di looloon fi indi.
Dakar People.
Jërëjëf Dakar People, kontaan nañ trop ci yow. Loo ma laaj rek ci Bass ma wax la. Lan nga may laaj?
Ñoo la gën a kontaan pour sa digganteeg Bass lan la woon?
Sama digganteeg Bass, aar bi la woon, muy lépp, ndax man aar suma lépp la. Moom laa gëm, moom laay dundee te moom lañ ma xamee. Ñu bokk ko, mu rafet ci trop, nekk nit bu doylu, ndax Bass bi mu koy njëkk a xam, bi may njëkk a jokkoo ak moom, doylu laa ko xamee, doylu la ma wan. Li ma lay wane, li ma lay xamal ne la doylu la ma wan. Bass Jaxate dama am spectacle, Sidi Niang laa doon àndal. Yàlla def Bass Jaxate xamanteeg Sidi, yàgganteeg Sidi, Sidi présenté ma ko. Maa ngi am spectacle teeru bi ci juriste yi, ñoo amoon benn spectacle, woowoon ma sur contrat. Ma nekk ci coulisses yi di liggéey ak gars yi li ñu war a def ak yooyu. On répète, on répété. Bass Jaxate ñëw di seet si Sidi, dugg ci coulisses yi rek rek rek. Sidi na ma pardon, mooy mu ne kii suma xarit la te artiste la, Bass Jaxate. Ma ne ko sa xarit la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, ça fait l'occasion. Ne ko yow nag copain di nga jouer ah. Mu ne ma non, lu may jouer, lu may kii. Ma ne ko da ngay jouer, boo jouer xam nga looy def, boo du comme artiste nga te ak Sidi Niang ay waay ngeen. Su Sidi Niang duggee ci scène bi, mooy njëkk a dugg scène. Su duggee ci scène bi, yow duggee ci scène bi, nuyonte ak moom, tàggu ko ne ko bàyyi naa la, bàyyil xel sama kër, comme dëkkandoo rek daal. Bass def loolu, spectacle bi jeex, ma dajale xaalis bi jox Bass. Kon am naa droit ne Bass ko doylu la. Bass delloo ma ko, ne ma duma ko jël. Ma ne ko lan? Mu ne ma lii dafa bari, wàññi ko nga jox ma ko, wala nga wàññi ko jox ma ko, jox ko Sidi, di ko jox Sidi. Sidi ndeysaan saaga ko, xam nga ni ñu mel rek ñoom, ndeysaan kaf ak moom ne ko non, ndax sa wàlla la, sama wàlla la. Ah, moom jël na wàllam, Paco jël na wàllam, ngañ jël na wàllam, kon jeex na. Li mu la jox jël ko. Mu ne ma, mu ne ko non, c'est pas possible, man defuma fi dara. Ah, mais yéen moom seen contrat, gars yi du noonu. Ma ne ko noonu la, ndax Sidi Niang suma xarit la. Sidi Niang amul fu ñu jaarul man ak moom. Kon su ma indilee nit, moom warula ëppale, dama ko war a partager ngeen tolloo.
Tey laa lay soog a gis, mais damay partager, dama koy partager li ma koy jox, dama koy partager ak yow. Man li may jël dama koy partager ak yow parce que dafa honnête, dafa naturel. Sidi ndeysaan mu delloo ma ko, wax wax yaramam daw, wax yaramam daw. Xam nga moom xol bi dafa oyof. Ndeysaan mu jooy. Xam nga kooku su ma la xëy na gor la, doylu na, dëgg la. Wala ñu jógee foofu di ànd man ak moom ci Arcos. Ma woo ko ne ko Bas Jaxate, mu ne mooy, ma ne ko Sidi Ñang, mu ne mooy, ma ne ko xale yii di toog nii bari fi lool, nañ leen jàppale. Ñun ñii ku nekk na joxe xam-xamam. Su boobaa xale yi suñu doon rafet, mais bu ñu nëbbee suñu xam-xam suñu doon day ñaaw. Xale yi nañ leen jox parce que xale yi dañu war a remplacer. Mu ne ma amul problème. Léegi nañuy liggéey noonu, ñuy liggéey di liggéey di liggéey ba benn jour ñu toog war a réunion, war a waxtaan. Mu am koo xam ne dafa ñëw di wax, li muy wax sentiruma ko, li muy wax sentiruma ko. Ma dégg ne gedd ñibbi. Bi ma geddee ñibbi, moom mu toog 2 jours, mu toog 2 jours gisuñu ma. Douta Seck, artistes yi dañuy toog rek di xaar. Mu ne leen comme dañuy xaar Pape Demba ba sonn gisuñu ko, jël leen sabar yi, acca leen, woy leen, ñu dem seeti Pape Demba. Ñu dem seet si ma man. Ñu jugee Douta Seck, tëb koñ yëpp bëri trois, jël si ma. Mais bu ñu demee ba rue 5, daf ma téléphoné ne ma: "Pape, tu es où?" Ma ne ko maa ngi suma kër. Mu ne: "Waa, mais Pape, affaire Arcos gars yi." Ma ne ko non, bu ma wax waxu Arcos. Mu ne ma: "Non Pape, Pape ñëwal, Pape, artiste yaa ngi ñëw." Ma jékki-jékki dégg bruit bi. Mu ne ma: "Xajuñu fi de." Ma ne ko: "Ah, comme xaju leen fi, ah, man fii laa amaa nañ ko xaj-xaj loo." Mu ñëw dugg, mu ñëw rek dugg si, ne ma: "Loo jàppoon xanaa di nga ko bàyyi." Ma ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Ñi ñëpp sa njaboot lañu, te ñii virus bi dugg na leen ba pare, te buñ leen bàyyee rek ñu sànku. Te yow li nga ci xam ak li mu la jaral, jaralu ko ñun ñi kenn. Dimbali la ma li laay war a soli, nga bàyyi li nga jàppoon, nga bàyyi li nga jàppoon, ah, jaru ko daal, ndax xale yi doon dara moo ëpp doole que seen wax yi daal." Ndeysaan xale yi ci la ñoom ñëpp génnee, ñoom Tat Bombe, ñoom Boy Mbay, ñoom tan Babacar Wale, ñoom Prince, ñoom Serigne Modou et tant d'autres, ñoom ñëpp ndeysaan ci lañ génne.
Kon mën nañ ni daal seen ànd na, seen ànd weesu na ci aar bi.
Waaw, weesu na aar. Bas bi mu koy soog a xam dafa jooy rafet kontaan. Bi mu koy mujjee gis dafa jooyaat.
Bi ñu koy mujjee gis durant feebar bi.
Merci.
Ba am feebar bi artistes yëpp yëgoon nañ ko woon.
Boobu la, boobu bi mu koy mujjee gis, journée mondiale du théâtre la. Matar Diouf bi nga buggee interview, mu ne ma: "Ah, dama bëggoon de mag ñëpp gunge ministre bi." Ma ne ko: "Matar," mu ne ma ne ko: "Balaa ma lay jox numéro kenn, damay laaj mag ñëpp ba pare, xamal leen." Ma laaj mag ñëpp, xamal leen, mag ñëpp jox ma accord ne ma loo def baax na. Ma ne leen nañ leen daje ministère ba, ministère de la culture. Ñu daje foofu. Buñ fa dajee, Bas Jaxate, ma fekk ko ci bunt bi. Ma ne ko: "Waa Bas, tey daal ngir Yàlla bu kenn wax ay doléance ak kii, parce que procès ku nekk am nga procès, ñi dee sax am nañ procès bàyyi ko fi. Kon nañ suñu procès, xam nga tey lan la? Tey suñu wax tey xam nga lan la? Mooy ministre bi na fexe ñu gis Macky Sall, ah, mu jox ñu ay kër, ndax ñëpp am nañ kër. Ay enseignants, ay cité enseignant, ay cité lii, cité lii, cité des comédiens, est-ce que da nga ko dégg? Cité des artistes, da nga ko dégg? Est-ce que c'est normal? C'est pas normal. Léegi nag ma wax ko kii nu mu tëti, ma wax ko Bas, parce que ma xoolal sa xalaat bu rafet bi, Pape. Pape, yow yaa baax. Pourtant yëpp mënoon na la ci bañ a fekk. Yaa ñu woo téléphone, yaa xëccu, yaa def lu ne. Pape, yaa baax rek rek seere ma rek jooy. Après avril ñu ne dee na, ñu tàggee ko fe, ñu wax lu Waaw, ñu wax lu dul dëgg.
Biñ ko tàggee.
Man may xalaat loolu tout le temps.
Ne xoolal procès bi ñu am war koo wax, kii yëgagu ko, xoola dee na.
Kon mën nañ ne avril boobu ngeen gëj a gisante?
Mars, le 27 mars, journée mondiale du théâtre la ñu gëj a gisee.
Kon période feebaram bi yëgoo ko woon?
Période feebaram bi, je l'ai reçu tardivement, te ni mu ko yëgee mooy Matar dafa ne ma na nga def, ma ne ko mu ne ma yëg nga ne Bass dafa feebar. Ministre bi jógee na aéroport ak directeur ak directrice des arts, dem nañ fa direct ba teraanga gu ne def nañ ko fa. Mu wax loolu, may koy ma leen di remercier de passage, parce que Bass du ko ni defal rek man la ko defal. Ndeysaan mu jékki-jékki ne ma mi ngi nekk sax dans le coma, dugg na dans le coma. Ma ne ko dans le coma? Mu ne ma, ma ne ko non. Mu ne ma est-ce que mun nga ñëw léegi? Ma ne ko non, bu ma ñëwee dans le coma daf may jaxase, man je suis faible, te dem foofu man mënuma tenir côté boobu, nekkuma ci guerrier non boy. Léegi nag affaire bi jaxase ma, parce que dama doon préparer le 6 janvier pour sargal Mbaye Ngay Douta Seck, ma nekkoon ci yooyu. Après nag mu jaxase ma.
Durant feebaram bi jot na am ñu ko taxawoo ak yooyu noonu par rapport ak autorités yi nekk ci dëkk bi ak moroomu artiste mi?
Ah, waxu man li nga ma bugg a laaj, yow yaa ma ko gën a xam, parce que da nga ne ma ndax yëg nga feebar bi, ma ne la je l'ai reçu tardivement. Léegi leneen lu ma la wax waxuma dëgg. Xam naa ne ministre bi daal ak Matar ak kii nu mu tuddati ak DA, boo waxee ministre wax nga DA, wax nga directeur des arts, parce que benn la. Ah waaw, sotti kook def si la. Ñoom dimbali nañ ko moom, kooku moom li ma waroon def ñoom def nañ ko. Matar tamit li ma waroon def, déplacement yi ma waroon def yëpp ñoom def nañ ko, def nañ ko.
Maanaam li nga xam ne yéen artistes yu mag yéen ci dëkk bi kenn dootu leen ràññee, est-ce que kii bi ngeen kii ñu ngi leen koy kii bi mu ngi leen koy defaral état bi pour par rapport ak artistes yi boog ñu am nuñ leen taxawoo suñu feebareeg yooyu?
Si ça, nous sommes pas des mendiants. Ñun bu ñuy liggéey, état taxul woon ñuy liggéey.
Parfois da ngeen di gis seen moroomu artistes yi yuy génn, du ma ne sax ñuy génn di ci kaas lu bëree bëri fan yeeg passé.
Waaw, mais mun nañ ko kaas. Xam nga loo gis tolluwaay la, wala loo gis tolluwaay la, wala parce que ku toll pour ñu yar la, boo buggee yar nit du sotti. Wala est-ce que yow sa biir kër ngay sëy wala nga nekk sa biir société? Eh non, bu fekkee ne nii dafa am ñu bàyyi. Non, nii bu ma ko defee rek ñu bàyyi. Ah, kon nañ bàyyi comme nii nga am, nañ bàyyi.
Non, non.
Ah waaw, am na loo xam ni man du ma yéeg ci garab di siyee garab gi. Man artiste laa, du ma xeeb artiste, wala du ma xeeb artiste bay daaneel sama moroomu artiste, du ma ko def. État bu defee lu ko war moom moo xam, bu deful lu ko war moo xam, ñoom a ngoog.
D'accord.
Du dëgg, wan ñu yoon, wan ñu fi ñu war teg suñu tànk, wan ñu erreur yi nga xam ne nañ ko moytu ak ñoom mag ñi ñu def te ñun waruñu ko woon def. Donc j'ai eu l'occasion de les fréquenter, de partager avec lui une tournée internationale comme une tournée nationale et tant beaucoup de choses yoo xam ne mënuñ ko wax en fait. Macha Allah. Massa massa yes. Nan la comporté woo ci feebaru Bass? SODAV fi ñu toll nii amul, xamewul Bass, xamewul keneen. Tey li ñu yor ci ay liste yoo xam ne buñ defoon suñu bilan ñi ñu jàppale te mosuñ ko wax, parce que SODAV day jëf ci suturel. Dafa am lu ñuy wax fonds social et d'action culturelle boo xam ne pour droit d'auteur, sur le plan droit d'auteur, ñi nga xam ne ay ayants droit lañ, dañ ci mën a jëfandikoo buñ ko soxlaa. Du pour feebar kese nag, pour ay yenn ku bëgg defar ay projet culturel ñu appuyer pour ku feebar quoi, am ay problème aussi sa kër, mën nga ñëw jël ko, mën nga def demande def ko. Alors Bass n'est pas le premier ni le dernier ci liste bi. On a fonds boobu ku ñu wax Ngone Ndour PCA moom moo koy joxe. Mais écoutez, bi ñu ma ko yëgee woo ko, je pense que ni bokk na ci njëkk teew jàppale ko. Waaw, te jàppale ñu ko, dañ ko jox li nga xam ne àqam ak àqam la en fait, si ñun suñu wareef la envers moom.